Bii man duma waat sama bakkanu doom ndax sax ndey bi ma jur, waxuma la ak waa TikTok bi. Man duma waat sama bakkanu doom ndax bàyyi di ma jur sax, waxuma la ak waa TikTok bi. Man duma nekk di waat pour nit ñi di ma gëm. Man sama langage laa am, sama parole laa am. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul sa problème la. Man la engagé. Ndax yow man su ma dee yow doo ma topp, yow boo dee du ma la topp. Sama bàmmeel maa fay tëdd, doo ko bokk ak man. Comprendre nga li may wax? Moom laay wax. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul sa affaire la. Mais man li ma gëm laa gëm. Yow taf nga sama jëkkër, jël nga sama jëkkër taf ko ci faux compte. Yaa ngi dégg? Taf ko, laayfal ko, tudd turam, saaga ndeyam. Léegi yow man ma fayu. Ah, léegi nga gaawantu dem porter ma plainte. Waa man boo ma porter plainte damay dem uyu ji, parce que dama respecté sama justice réew. Man nit du ma convoqué may toog ci live naan du dem uyu ji. Ñaw damaa am ay mbokk ñoo xam ne ay gendarme lañ. Xanaa xamoo man famille bi ma bokkoon ay homme de tenue lañ. Ah, man du ma genre boobu noonu. Man damay dem uyu ji parce que je suis citoyenne. Fii laa dëkk, ci dëkk bi laa dëkk. Dama am droit ci dëkk bi. Yoon bu ma soxlaa woo ma, lépp lu ma doon def dama ko war a bàyyi dem uyu leen. Toog ma dem uyu leen, mu ñëw Sénégal porté ma plainte. Bi ma porté plainte, indil ma convocation. Kaolack lañ ma fekk, indil ma ko sama place si restaurant ba. Ma dugg oto fajar dem uy ji. Bi ma demee toog ñu déglu ma. Nekkul daf ma faa yenduloo, parce que boo demee buñ la porté plainte nga dem dañ lay déglu. Léegi nag temps wu déglu boobu ñu lay déglu pour entendre la, moom lay ndamoon naan dama ko foo toogloo di yëkkati ay mbagg. Comprendre nga? Bu taalee live rek di ba si kokkali naan yóbbu naa ko cyber di foofu lañ ko yendalal di foofu da lañ ko yendalal. Yow du yow yaa may yendalal cyber, parce que munoo génne fu ma la tooñee, munoo génne man ay menaces yu ma la def, amul. Doo ko génne. Man du ma tooñkat, waaye nag boo ma tooñee ba dugg ci man di nga ci bëgg a génn mu tëla. Lu leer laa la wax, yow xam nga bu baax li ma la wax. Man boo ma tooñee ba di nga ci bëgg a génn mu tëla, ndax du ma tooñkat. Ma dem cyber ñu toog déglu ma, ñu ne ma lan mooy wane ne li nga wax ni dëgg la. Ma génn samay preuve yëpp teg. Yàlla weer ko live yi mu doon def taf sama jëkkër di live yëpp, mu bind ko ci faux compte, parce que muusul dof la. Mu bind ko ci faux compte, ñu ne ko, ñu oo ko ne ko kii da nga koo live fal mu fayu. Xanaa kay fayoom dafa métti. Si lañ ma ne demal nga ñibbi, wax ma liñ may wax. Man xanaa xamoo man cyber, man toog naa 4 mois yoo xamante ne di jaabante cyber ndax ay nit ñu ma porté plainte. Boobu maa ngi moom ñi ngi xulloo ci internet bi, mu may saaga may fayu. Boobu ko commencé na di ma cokkaas, di ma gaaruwaale, di wax lépp. Ñun ñaa ngi ci TikTok bi, kenn deewul, am na ñu ko fekkee. Saa bu laayu fee palaatu ceeb 600, ah Kaolack nii, Kaolack commencé di xas, di wax, di jéem di jël sama jëkkër di saaga matin midi soir. Dama ne la dem na ba jëli sama doomu jëkkër laa la wax, kooku photo seen fam kër famille yónnee ko ko moom moomu toog moomu. Comprendre nga? Kon am na loo xamante ne ni man su ma si demee ak moom ba ak si fii, am na ñu bëri ñoo xam ne fekkee nañ ko, am na ñu bëri ñu ngi ci TikTok bi. Amul kenn koo xam ne laa la wax yaa ngi koy xeexal koo xam ne ah am na loo xam ci naaru wala naaru def na la dara, amul. Au contraire, yow yaa may tooñ, yow yaay dugg ci sama vie, yow yaay dugg di ma xas ndax Rokhaya Fall, yow yaay dugg di ma wax lu la neex ndax Rokhaya. Mais man yow tey ji bu bàkkaar day am, yow yaay am bàkkaar sama kaw, ndax ëllëg yomal xiyaam dinañ taxaw, dinañ la laaj man lan laa la def ba taxoon nga may saaga, ndax benn nit boo xam ne amul benn njëriñ ci dëkk bi, ndax benn nit boo xamante ne amul benn lum loo xam ne liggéey na ko ci dëkk bi, lu dul taal live di yàq deri nit ñi, lu dul taal live nekk ci vie privée jàmbur yi, lu dul taal live nekk di xas magum jëmm, nekk di xas ay di tas ay sëy. Moom lañ ko xamee ci TikTok bi. Loolu la ko nit ñi toppee, kaa dugg ci vie wu jàmbur, loolu la ko nit ñi toppee, amul leneen lu ko nit ñi toppee lu dul loolu. Man nag kaawuma, dugguma ci vie wu jàmbur, live fu ma duma live kat, duma influenceuse. Non, non. Ku ma xamante woon la ñu am problème, problème bu ñu am du la taxaw ne la naaru lii la ma def. Ay nit ñu xulloo, ma leen di jubóole, ñu dem ba benn moment mu xëcc ma boole ma ci xulloo bi, di ma taflu, di ma saaga. Ah léegi ma fayu, ñu ne naaru warut a fayu. Man Rokhaya dama koo faale, man damaa lijjanti Rokhaya, man damaa seet man Rokhaya moom elle est kii. Man Rokhaya man daf ma gën ndey wala man daf ma gën, man laa bëgg a xam man. Ba xam ndax man Rokhaya day taxaw di ma saaga pendant des mois, ma toog di ko xool. Saa bu ma saagaa wala bu ma gaaruwaale ma bëgg a génn tontu ko, sama jëkkër moo naa man bu fi taal live. Dafa toll ba benn moment nag dama weñ sama loxo jëkkër ne ko kii damay génn defante ak moom ndax ragaluma ko. Amul TikTok bi kenn koo xam ne li ma def Rokhaya sañ nga koo def Rokhaya si TikTok, parce que gars yi ñëpp ko ragal, ñëpp koy bàyyi xel. Mais Rokhaya moom mooy kan? Rokhaya moom mooy kan? Rokhaya lu mu liggéey si réew mi? Rokhaya fan la toj? Rokhaya lan la représenté si réew mi ba nit ñi war a tax di mar taata mi? Man Fall man bokkuma ci. Man daf maa tooñ ma fayu, mu porté ma plainte, ma yóbbu samay preuve, ñu bàyyi ma ma ñibbi. Te barki Seydina Muhammad, yoon fële preuve moo fay dox. Ku amul preuve demal nga tëddi nga nalaw. Buñ la tooñee amoo preuve, demal nga tëddi nga nalaw. Fee preuve moo fay dox.
Yaa ngi toog ci live nag di duul naan Naaru mi ngi am 9 plainte, Naaru mi ngi am 40 plainte, 50 plainte. Yow Rokhaya, man maay kan ci dëkk bi? Rokhaya, man lan laa tekki man ci dëkk bi? Man lan laa liggéey? Ban guerre laa représenté fii ci dëkk bi? Benn simple citoyenne bu toog nii, man ma am plainte, yoon soxla ma, man ñu toog nii di ma xool nii. Au nom de quoi? Yow da nga dof xanaa? Yow sa fen yi ngay fen pour lan la? Barki dem moo njaay laa la dégg tamit nga naan xaw ma kuy wax xajaanaa da koo porter plainte parce que ñëw na ci boutique am, am lu mu fay jënd, am lu mu fay seet, xajaanaa filmer ko. Ne leen xajaanaa génnal film, ne leen xajaa na la xajaanaa génnal film boo xam ne man maa ngi ñëw si boutique am di fa kii mu capturer ko. Amul, du la ko génneel. Man xaw ma xajaanaa, man porté ma plainte xajaanaa. Xajaanaa lan la ma def ba ma koy porter plainte? Xajaanaa lan la ma def ba ma koy porter plainte? Ñiñ porter plainte si sa groupe bi, yow xam nga ko, mooy ñi nga xam ne ñoo yëkkati woon photo nga de leen yéeg leen ngeen otesu, ñu otesu jël photo sama jëkkër maquillé ko taf ko. Ñooñu la sama jëkkër porter plainte. Man porté ma leen plainte sax. Ndeyu mbili gi moo ñëw Sénégal porter leen plainte, dem fi mbaxana doone benn mu porter leen plainte. Te nañ toog di xaar, nañ toog di déglu, duñ ci bàyyi kenn. Buñ ci naree bàyyi kenn, ma xam ne lu faa leen raxasoo ma naan ko lii kay man maa la ko wax, duñ ci bàyyi kenn. Léegi nag man li ma wax dafa leer, TikTok bi ba TikTok bi daj, képp ku ma fi tooñ wala ma wax la loo xam ne waruma la ko wax, porté ma plainte, yoon oo ma ma dem uyu ji. Doo ko du nit du ko indi fii, nit du ko indi. Mais nag Rokhaya mi ma jotel si Rokhaya laay yem, Rokhaya mi ma amal problème si Rokhaya laay yem ba jusqu'au bout. Du ma si tontante ak kenn, du ma dépassé kenn. Ku ma dépassé nag wala nga saaga ma, bés dinañ ñëw, dinañ taxaw, dinañ ko layoo. Waaw kay, mais du yow yaa ma yendaloo cyber, danga maa tooñ ma fayu, ñu dem ñu nga teg preuve, ma teg preuve, ñu bàyyi ma ma dem ñibbi. Waaw kay, si nga continuer nag di ma laay fal, di ma laay fal ba ay menaces yi am sama diggante ak yow, ba ni ngay yónnee sama kër. Léegi nag boo bëggee man ak yow yoon àtte ñu, da ngay dagg billet nga ñëw ñu jàkkaarloo, juge bi àtte ñu, ñu xool kan moo fay bàyyi moromam.
Mais Naaru, Naaru Awus, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu nekk ci live bi yëpp.
Maa lay fay Mario, waxal, mi ngi lay dégg wax.
Je pense que xamoo ma, c'est la première fois sax ñu bokk live, mais dañ lay ñaar rek ngir Yàlla. Gis nga nit boo ko dumaa ba muy jooy, da ngay toog nga seetaan ko.
Non, dafa toog di seetaan, dafa man la doon waxal, leeralul Rokhaya de, man mii la doon waxal. Du
Man Awus laa doon waxal de, Awus laa doon Non, dafa nànk Mario, foog ma am loo xam ne man xoolal, dama bëgg ngeen may ma tuuti rek, may ma leen ma tuuti.
Waaw, d'accord naa de, Naaru.
Man du ma xale, je suis majeure et vaccinée, je suis pas une gamine. Loolu laa bëgg ngeen xam ko, du ma xale. Ay live, ay naaru bu yéeg live, ay bu wax ak loolu man intéressé wu ma. Su ma amee loo xam ne dama ko war a wax, dama koy wax. Man Rokhaya mënumaa tënk pour ma bañ a yéeg live, keneen ku dul Rokhaya mënumaa tënk. Su ma amee sentir yéeg live toog waxtaan, damay yéeg live toog waxtaan comme ñëpp. Du Rokhaya moo ma koy tere, du problème bi moo ma koy tere. Non, non, da na leer. Fan yii yëpp ñu ngi may topp ay waaw saaga papaam, dafa saaga papaam, saaga papaam. Si c'était à refaire, ma saaga waat ndeyam. Déggoo leen ma xanaa? Waaye ay teg leen saaga papaam ndax procureur bi déglu ko saaga papaam. Man procureur bu ma oowoon, mais lan moo tax motif bi nga saaga sa papa? Mais man dama naan kaan bi may xale ba tey du silib, du dàll, du soutien, du dara. Mu daw responsabilité bi may xale, mu abandonné bi may xale bu ndaw. Mais bu boobaa barki Seydina Mouhamed, kilifa googu man lay àndal, parce que yow mënoo nekk papa irresponsable, abandonné sa doom bi muy xale, mu am problème ci TikTok bi, lu métti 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 métti, même bu fekkee dañ la wax loo xamante ne ni am angaloo siy dute nekk, du yow yaay nekk kilifa bu war a yéeg ci live, ñu lay oo, ñu lay dékkale ay live ngay nekk di wax. Loolu manque de respect la envers sa fille ak yaayam bi ko jur. Nañ waxante dëgg, àtte leen dëgg. Su ma ko waroon saaga waat ndeyam, damay tafaat photoom saaga ndeyam ba xam nga naan ay teg leen saaga yow. Mais yow ki ma saaga yéen seen papa la wala sama papa la? Est-ce que seen papa?
Mën naa ñëw. Naaru, je pense que daf ma déglul.
Xam naa daa am appel. Jël Mario, bul dugg foofu, bul ay conseil indi wuñu fi. Naaru instant bi du dépassé dara parce que lu mu fi wax modérateur Dañ koy bloqué, wàccee ko.
Non, man nekkuma.
Bul rom yi nekk États-Unis yëpp, maf sax moo la tane, ndax kooku au moins sàcc na ba tijji benn boutique am di wat, nekk watkat. Ku ko xool lu mu bizarre bizarre, lu mu ñaaw ñaaw, dinañ xam ne kat kii watkat la. Mais yow Tunkara, yow loo tekki États-Unis à part toog di duulal Macky Sall, koo xamante ne moo gën sa ndey, gën sa baay, koo xamante ne descendance am, ñi mu jur, ñi muy waaj a jur ak ñi mu juragul sax ñoo la gën demen. Xaw ma sax affaire bi nu mu tudd, Union africaine xaw ma, ki nga xeex duulal ko, fenal ko, sa duuli taxul Macky Sall dem de. Nit ñee sonnoon ci ñi àndaloon ak Macky Sall, nit ñi sonnuñu woon ci Macky Sall de, ñi àndaloon ak Macky Sall di sabot, di doon sabote nguur gi, si ñooñu lañ solloon oni très bien.
Si ñooñu la nit ñi sonnoon, moo tax ñu déjjati fi Macky, indi fi Ousmane Sonko, mu woote fi jub-jubal ak jubbanti. Doomu saram ndeyam ji, lu ñëw nga jël, yaakaar ne politique mooy tax kattalgara nga génnee problème bi. Du problème mu politique, lii problème mu civil la entre sénégalais ak sénégalais. Gagne Siri Fall moo génn këram, magam toog ci internet bi ne mi ngi wër naaru pour rey ko. Kooku dem biir kër naaru, fekk kii mi ngi ëmb ba am 5 weer, mu ànd fa ak yeneen ñetti nit. Kooku dem fa tentative de viol, tentative de meurtre ak association de malfaiteurs. Doomaraam ji, yow di nga nekk États-Unis saaga suñu Sëriñ Muntaxa, saaga suñu nit ñu baax ñi. Yow lan nga mën ci dossier bi? Yow Tunkara, dama lay laaj lan nga mën ci dossier bi? Dama lay laaj lan loo mën ci dossier bi? Munoo ci cop dara, munoo ko ci dara, munoo ko ci, parce que dossier bi ay preuve yu leer nañ la àndal. Yow waa APR ñooy say problème. Tunkara, defal sa xol, naanal, naanal glace, naanal ndox, te nga yërëm sa bopp, yërëm Ousmane Sonko ak Jomaay. Yen bi metti na de. Yërëmal Ousmane Sonko. Bu dee yow amoo jom Tunkara, amoo diplôme Tunkara, dinaa génnee léegi sa photo bi ñu tëjee woon sa cottu nday ci biir kaso Amérique ya, nga sàcc ay oto, sàcc ay xaalisu jàmbur, teg ay dil ba ñu ci biir kaso bi. Tekki woo dara. Xaaral ma woon leen ko. Yow Tunkara mii daa tekki dara. Buzz ma wàcc, muy ut visibilité, xamul fu mu koy utee, ndax xam na ne instant bi képp ku duulal Rox, ànd ak Rox, dañ lay may tuuti visibilité, xaw laa déglu. Moo tax mu ne xaaral ma burux lu ñëw ci kaa bi. Man boo ma tuddee damay katt ba képp ki nga xamante ne sa descendance la ànd ak yow, ma jël yow Tunkara dugal leen ci biir. Yow ñun lii, ñun duñu combat bi. Man ak Nabou Dash duñu combat bi. Noppaleekul. Déglu leen yéen huit 900 personnes, yéen ñi nekk ci live yi, déglu leen leen moo yow Mario, tëjal sa micro bi. Yéen 900 personnes, yéen ñi nekk ci live bi, déglu leen lan moo tax Ousmane Tounkara, doomaram ji tekkiwul dara, ji doon duulal Macky Sall, nekk ba Amérique doon utee bës ci Ousmane Sonko. Déglu leen lan moo tax mu dugg ci combat bi, yaakaar ne làmminu sobeem bi, jaaykatu noqos bu bon bi, yaakaar ne mën na ci dara. Déglu leen. Yow fii nga daanoo, fii nga weere. Yow procureur sax bu la dégloo dina la mandat d'arrêt international. Doomaraam ji nga xamante ne munoo dugg Sénégal ak li nga xeex yépp, ñàkk jom, sa tuun gu rëy. Déglu leen.
Gis naa, sukkuru naa dara. Bi Rox amee problème ak ñoom rek, gis naa ne waa APR yi, saagakatu APR yi yëpp ñoo dajaloo woon. Ka nekk Dubaay, ka nekk fële, ka nekk fële, ñoom ñëpp ñu dajaloo.
Yéen a ngi dégg, nee na waa APR yi, ka nekk Dubaay. Tunkara, man bokkuma APR. Tunkara, man mii Awa bokkuma APR, bokkuma Pastef, man awma membre benn parti politique. Yow moom dul la ñëpp xamee, mais dama lay rectifier rek. Man Awa bokkuma APR ndax mosuma am carte membre APR, bokkuma Pastef ndaxte mosuma am carte membre Pastef. Tunkara, bàyyil duul. Tunkara, bàyyil fen. Tunkara, xeex bi du xeexu politique, génnee ci politique. Ñun ñëpp ay patriote lañ, ndax ñun ñëpp dañoo bëgg suñu réew Sénégal. Fii benn nit moo fi bëggul réew mii di Sénégal, muy yow Tunkara. Ndax fii ak ay weer di nga taf Ousmane Sonko di ko daggal ay saaga ndey, loolu du bett benn sénégalais, ndax ñëpp xam nañ sa jikko. Boo laajee xaalis wala passeport diplomatique wala li nga leen di chantage instant bi ne la pour ñu dugal nga ñu da ngay bëgg ñëw Sénégal pour kenn du la jàpp, ndax li nga doon saaga Serigne Mountakha ñu bañ la cee jàpp. Buñ ko deful nga taf leen fii di leen saaga ay ndey. Yow da ngaa fàtte barki Demoo Njaay, Diomaye Faye ba mu ñëwee États-Unis, xaalis bu mu la jox foo ko dugal? Diomaye Faye yëkkati xaalis nga duul ko duuli tooy xepp, naan ko dangaa am foofu ay xale yoo xamante ne liggéeyu ñokk, dugg na fii, génn na fii. Jomaay ci xol bu rafetam, njiit bu mu nekk njiit, jël xaalis jox la pour nga dimbali xale yi, nga jël xaalis bi yokkee ko sa entreprise u nokkos. Ousmane Tounkara, yaa ñàkk jom, yaa toj sa cottu ndey. Ousmane Sonko, yow Ousmane Tounkara, man dama laa man lijjën man Nabou Dash sax mën naa xeexal boppam, mais man mii, yow kii ngay xas nii di naaru Kajoor, kii moo la gën a nekk patriote di, ndax naaru mi mosul taal réew, tubaarikàlla macha Allah, mosul jël cotisation wam di ko joxe pour ñuy taal ay réew. Kii ay patriote ñoo ko seedal nekk patriotisme am. Nu mu tudd sax, Fernando, ñoom max kagu rouge yi, xeex bi ba muy metti dëgg, laaj leen ñoom kat mooy naaru Kajoor, ñooñu dina la wax ndax ñooñu ñooy patriote yi.
Ñoom Fernando, ñoom Max, ñoom Kaggu Rouge yi, ñooñu ñooy patriote ci internet bi. Mais pas yow Tunkara dooyam ji nga xamante ne yow yaa doon financé xale yi pour ñuy ñëw di taal Sénégal. Yow xeexu Rox la moo si nee na ñun, nee na man ak Nabou Dash dañoo ragal Rokhaya, moo tax ba ñu yëgee xeex bi ñu ñëw rallié wu ci naaru. Yow Rox ñu toj wër ci internet bi di wëri allié ak di wëri tim. Ñun bu ñuy kii Rox dañoo soxla kenn. Ousmane Tounkara, yow lu tax nga bëgg buzz? Lu tax nga bëgg buzz lan?
Parce que man gis naa, seetlu naa dara. Bi Rox amee problème ak ñoom rek, gis naa ne waa APR yi, saagakatu APR yi yëpp ñoo dajaloo woon. Ka nekk Dubaï, ka nekk fële, ka nekk fële, ñoom ñëpp ñu dajaloo di attaqué, di kontaan ci jàpp naaru. Man loolu laa seetlu. Ah, xaw ma ndax peut-être yéen seetlu ngeen quelque chose de différent wala damaa juum. Est-ce que yéen seetlu ngeen loolu? Waa Didi, yéen a ngi may dégg? Xaw ma.
Kenn déggu la ndax sa duul yi. Tunkara, ñun kontaanuñu ci jàpp rok, ci jàpp Gagne Siri bii de. Ci justice sénégalaise bi lañu kontaan, ndax bu leen neexoon naaru dem porter ji plainte, naaru def indi certificat médical am, ñu ne ko fii kumba am ndey moo fi am ak kumba amul ndey. Waaye tubaarikàlla macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax ba Sénégal tey jii jub jubal ak jubbanti moo fa am, ndax sa genre doomaraam yi buñ leen def, yow imagineel yow sax ñu def la consul Amérique, yow kii Tunkara, kon yow nii ngay àttee. Yow tey jii maasu bànna lay buñ la defoon consul Amérique, yow kon Tunkara nii ngay àttee. Yow de Yàlla nañu Yàlla musal ci yow. Yow ñaari sénégalais jote nga jël benn parti ngir visibilité, ngir buzz, ngir xeex beneen parti politique, te ça n'a rien à voir ak parti politique. Gagne Siri, ñun dañoo xam kuy Gagne Siri, ñun dañoo lijjanti kuy Gagne Siri, ñun dañoo mës a gis kuy Gagne Siri. Magam moo def taal live am ne Gagne Siri mi ngi wër benn sénégalaise bu tudd naaru pour lekk ko mété dëmm. Yow déggoo loolu Tunkara? Nga ñëw fii di duul say duulu démba njéeme, sa duul yu rëy naan non waa APR moom, waa APR ñoo traumatisé xol bi parce que li mu bëgg ci APR la mënut a am. Fenal nga Macky Sall, fenal la, fenal la, fenal la, fenal la, fenal. Bul yaakaar ne Tunkara sa fen yi moo tax Macky Sall dem de, déedéet. Gars yi ñoo bëggoon gouvernement Macky Sall abal leen ndax dañoo soxla woon changement. Man mii sama papa ak sama yaay, ku leen gën a bëgg Ousmane Sonko amul. Man ñi may àndal ci internet bi yëpp, ku leen ñoom ñëpp ay patriote lañ. Ba ci kii ma taf ci internet bi, kii ma taf instant bi patriote la. Ñaata yoon la jël xaalisam def ko ci Ousmane Sonko? Waaye alhamdulilahi rabil alamin, ba man juge d'instruction wóolu naa ko, adjudant Sonko wóolu naa ko, Diomaye Faye ñàkkul fayda, Ousmane Sonko ñàkkul fayda ba jaaykatu noqos di ko juger, di ko dicter lu muy def. Ousmane Sonko de xam nañ ko ci fulla, xam ko ci fayda, xam ko ci personnalité. Gis nga ñun politique ba mu jeexee, ñun ñëpp dañoo ranger suñuy arme, toog jàppale Ousmane Sonko pour mu jëmale Sénégal fa mu ko bëgg jëmee. Bu ko mënul nag ñu voteel keneen mu ñëw toog. Mais instant bi politique amatu fi yoon. Ku politique sax da nga soxor. Jamono ji ku politique sax da nga soxor, barki Seydina Muhammad. Ndaxte ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Xanaa ku xeex nit ba kooku ñëw ci nguur toog, Yàlla jox ko nguur, nga mën koo jàppale mu avancé. Mais yow Tunkara, quel est ton problème? Tunkara, yow lan moo tax nga soxor, moo tax doo avancé? Yow Ousmane Sonko sax yéene woo ko jàmm, barki alxuraanu karim, parce que da ngay di dugg ci ay live ñu naan Tunkara bu Ousmane Sonko. Lii rek day yàq deru Ousmane Sonko, lii kase day yàq deru Ousmane Sonko. Ku jéppi Ousmane Sonko yéen yéen a tax, ku bañ Ousmane Sonko yéen a tax, ku saaga Ousmane Sonko yéen yéen a tax, ku bañ Ousmane Sonko wala ku yëkkati wax bu bon teg ko ci Ousmane Sonko rek, yéen seen jëmm ji yéen a tax. Yow instant bi kan moo fi politique? Man ba ngeen ma gëjee gis wala ngeen ma gëjee dégg ma def vidéo tudd ci Ousmane Sonko kañ la? Parce que Ousmane Sonko sénégalais la ni man. Temps politique dafa am, temps politique dafa am, bu jeexee jeex na. Ousmane Sonko sama moroomu papa la, sama moroomu mag la, sama xarit la, sama doomu ndey la, sama lépp la. Jomaay waxi noppi.
Politique politique la, bu jeexee jeex na. Ba may politique mosoo leen ma gis ma saaga kilifa diine. Tunkara, ñaata yoon ngeen ko fi gis mu teg Serigne Mountakha tuddee ko Père Noël? Dañuy waxante dëgg. Tunkara, la moo tax instant bi munul dem Sénégal? Dama leen di laaj, Tunkara, lan moo tax fi ñu suñu joon Yàlla tey jii munul dem Sénégal? Parce que moom yemul woon ci politique kese, moom xol bu bon la ci àndee woon, xol bu bon la ci àndee woon. Moo tax mu doon jël xaalisam, mu doon jël xaalisam di taal Sénégal. Gis ngeen fi benn vidéo, mun naa leen ko tegal léegi ngay dégg. Tunkara moo ne yàq na lu mat 1 milliard de francs CFA ngir jënd ay cocktail molotov pour ñu mën a taal Sénégal. Doomaraam ji, jaaykatu nokkos bu bon bi, nga jël Ousmane Sonko def ko sa fond de commerce, nga jël Ousmane Sonko daal di ko utee visibilité, saaga suñu ay kilifa diine. Serigne Mountakha nga xamante ne lu ñu am Sénégal moom moo ñu ko gënal, ndax ginnaaw Yàlla tey jii Sénégal bu melee nii mu mel maamam la. Sénégal bu ñu duggul ci guuxa ci tooxi doona, Sénégal bu ñu échappé ci ay lu bon, Serigne Mountakha la ak maamam ak suñu kilifa diine yu baax yi. Nga jàpp ko teg ko yow ak ay jijeeg Akhenaton ak ku saaga kilifa diine jo teg keneen ki jël. Ngeen ñàkk jom, ñàkk res, yaakaar ne Sénégal daal benn match de football la, chaque jour dañoo war a dugg ci match bi di jouer. Déedéet, Tunkara, mag nga, demal nga uti liggéey. Ousmane Sonko doyeewu la woon lii. Ousmane Sonko injustice la xeexloo woon, injustice bi jeex na, jël na nguur gi, jàppale ko. Loolu mooy nekk patriote. Jàppaleel Ousmane Sonko ak Jomaay bu fekkee bëgg nga leen. Soo bëggee Ousmane Sonko dang leen di jàppale, mais pas du nii. Barki Seydina Mouhamed, du nii. Man ku ma bëgg gën a bëgg Ousmane Sonko amul. Tunkara, kattal sa ndey nga ñëw nga déglu ma fii. Man Awoush, ku ma gën a bëgg Ousmane Sonko amul. Mais politique dañuy neexal rek, bu jeexee jeex na, bu jeexee jeex na. Nañu jàppale Ousmane Sonko. Fa nga nekk noonu, États-Unis boobu nga nekk, indilal ay investisseur Ousmane Sonko ak Jomaay soxla nañ ko. Man fii Dubaay fii ma nekk nii, ku ma laaj damay tagg Ousmane Sonko, tagg Jomaay. Barki Seydina Mouhamed bi ma yaakaar, barki alxuraanu karim, bu légaloon dinaa taal léegi. Tunkara, katal sa ndey nga tëjji sa tuun gi nga déglu ma. Dinaa taal léegi sama caméra bu daganoon, buñ ma sidul woon tëj, wan la man liyet naa yi may waxal fii ni may taggee Ousmane Sonko ci seen kanam. Tunkara, man li may defal Sénégal sa data ndey musu ko xalaat def. Ousmane Tunkara, ñun ni ñu bëggee Sénégal, barki Seydina Mouhamed, yow bëggee woo noonu Sénégal. Man politique naa ba pare, musuma yëkkati sama fikki dërëm fay nit ne ko saagal ma Sëriñ Muntaxa, astafurlaa. Politique naa ba pare, musuma jël fikki dërëm ne jënd leen cocktail molotov ngeen dem taar teer bi. Ousmane Tunkara, tey ñaata famille nga yàqal seen liggéey? Ousmane Tunkara, tey ñaata famille nga, ñaata yaay nga tuur seen rangoñ ndax yaa rey seen doom? Ousmane Sonko reyu leen de. Ousmane Sonko dafa ne génn leen ngeen xeex injustice. Yow yaa ne xale yi génn leen ngeen dee. Yow yaa doon duul say duulu penda njéeme, yow Ousmane Tunkara, mais pas Ousmane Sonko. Donc arrêté leen yéen ñi nekk ci internet bi di jaawale Ousmane Tunkara ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nawloowul Ousmane Tunkara, lu leer laa leen wax. Man ku ma gën a jege waa Pastef amul ci àdduna. Dafa fekk ni que politique politique la, su jeexee jeex na. Ñun ñëpp dañoo war a jàppale Ousmane Sonko mu liggéey. Tunkara, li ngay def nii jàppale woo Ousmane Sonko de, da nga koy yàqal. Parce que tey jii nii ku la dégg day yaakaar ne Ousmane Sonko moo la yónni, moo nekk sa ginnaaw. Tey jii imagineel bu ñu génnee woon Gagne Siri suba, te du am sax, mais dama leen di jox exemple. Yow Ousmane Sonko, Ousmane Tunkara, bu Ousmane Sonko bu la nawloo woon, yow Tunkara, dalay jox poste ni say moroom. Queen Biz def na fi lu ne Sénégal, mais Sonko daf koo nawloo, moo tax mu jël poste ne ko dajj. Sama doomu nday toog di liggéey, am patak organisé, def rafet, doomu jabaru sama ex, sama benn ex.
Tubaarikàlla macha Allah, Queen Zin, Queen bi, sama ex rival bi, sama doomu ndey bi, moom am na poste. Yow papa naa nokkos, yow amoo poste di. Tunkara, yow amoo poste di. Tunkara, yow Ousmane Sonko nawlawu la. Gis nga li ngay def nii, jàppale woo ko. Suba suba bu ñu génnewee gañ siri, lan la ñuy wax? Ousmane Sonko moo jaay doole naaru. Loolu indiwaat fi beneen coow. Du nii, mag nga, defal yëfu mag. Ousmane Tunkara, defal yëfu mag. Ñun ñëpp ay patriote lañ. Fii amul APR, amul Pastef, amul Anta Babacar, amul Bougane Gueye Dany, amul keneen ak keneen. Ñun ñëpp nous sommes des patriotes. Yow kese yaa fi dul patriote, Ousmane Tounkara. Yow mi jël sa xaalis dem di taal Sénégal. Oh, c'est honteux, c'est honteux. Di nga xamante ne jamonoy tey jii Ousmane Sonko jub jubal ak jubbanti la woote. Diomaye Faye jub jubal ak jubbanti la woote. Katal sa ndey Ousmane Tounkara, sa duul yooyu nga yemale ko États-Unis. Bu dee am nga fit, daggal sa billet nga dem nga organiser marche Sénégal pour Gagne Siri Fall, te nga génnee sa duul yi. Ousmane Sonko bàyyi ko mu liggéey. Problème yi nekk ci boppam doy na ko mbubb ak tubéy, bu ko ko yokkal. Dimbali ma ngir Yàlla, bul jeexal suñu Ousmane Sonko mii. Li nekk ci problème am, ci li nekk ci problème ci boppam bii mook Jomaay, Sénégal ku ne xam na ne dafa metti. Gàddu benn sénégalais rek coono la àdduna, waxantuma la gàdd Sénégalu lëmm nga xamante ne ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ, ñii di gas, ñii di suul. Yéen a ngi dégg, Sénégal dafa metti, dëkk rek, dëkk Sénégal rek dafa metti, waxantuma laak ngay jiite réew. Ousmane Sonko jamono ji tal na leneen. Man kañ ngeen ma gëj gis ma politique? Parce que dama xam ne Ousmane Sonko instant bi ndimbal la soxla, jàppale ak ñaan la soxla. Soxlawul ay wax ju bëri, soxlawul détail, soxlawul ku koy indil ay noon. Déedéet, Sonko soxlawul loolu. Sonko bu defaree Sénégal, man la ko defaral, parce que samay mbokk ñu ngi Sénégal. Bu yeggalee pont yi Macky Sall commencé, defaru ko boppam, man la ko defaral, parce que samay mbokk ñu ngi Sénégal. Ousmane Tounkara, génne li ngay def ci politique, dafa salte. Tounkara, papa na nokkos, génneel affaire yi ci politique. Rox na la dinaa la tegal sax, ndax xam naa ne du la ko tegal, ndax tàppet la. Li mu def du la ko wax, mais man dinaa la tegal lépp. Yaa ngi sama live di ma déglu, Rox mi ngi sama live di ma déglu ak seeni ay faux compte. Man xam nga ne bu desee si man ak yow rek Tunkara nga may tudd, yow xam nga ne dinañ dagg yónnee ma, te xam nga ne lu mu guddi guddi dinaa taal toj sa cottu nday. Yow xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow Sénégal njaay yëpp xam nañ ne doo patriote, ñëpp xam nañ ne buzz kese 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 moo la dugal ci Ousmane Sonko. Baal Ousmane Sonko lillaay wa rasulillaay, ngir Yàlla dama la ko ñaan. Tunkara, bàyyil Ousmane Sonko lillaay wa rasulillaay, ngir Yàlla man maa la ko ñaan, baal Ousmane Sonko. Sonal nga ko, foo dem di duul naan tur yóbbaale turu Ousmane Sonko bi. Ku nawloowul Ousmane Sonko ca États-Unis, yow yaa tax. Trump mi ngi nii di waaj a ban suñu dëkk bi. Lii bu dee yéen 1300 personnes yëgoo leen ko, ma xamal leen ko. Ousmane Trump, Donald Trump sax ma naan Ousmane Trump mi ngi waaj a ban, maanaam dugal liste noire comme ñi mu def yeneen nationalité yi, mi ngi koy waaj a def ki nga xamante ne moo di Sénégal. Parce que Ousmane Tounkara États-Unis la nekk di jël xaalisu nit ñi, maanaam patriotes yi nekk Sénégal, seen xaalis yi lay jël di leen jaarale si yoonu Nicaragua bi, di leen jaarale ci ay yoonu illégal, di lekk seen xaalis, di bàyyi leen ci yoonu Nicaragua bi foofu. Wala bu la indee ba Amérique, woote boole la mel ne comme si du moom, te moom moo lekk sa xaalis ba pare. Balaa loolu di sori, balaa ngeen may bañ a gëm, dama leen di woon Ousmane Tounkara ba mu nekkee woon kaso. May leen ma tuuti, man Tunkara duma ko fenal, man ak moom xamante nañ, man ak Tunkara xamante nañ. Damay wane rek tuuti. Tunkara, yow waroon nga dugg ci guerre yëpp ba mu des ci guerre bi. May leen ma tuuti ma wan leen. Tunkara, jàppaleel Ousmane Sonko. Ousmane Sonko soxlawul lii. Ana photo bi sax? Photo baa ngi nii. Yow kasa Amérique yi dañ laa xàmmee. Tey jii suñu der bi bu yàqoo fële ca Amérique, yow la. Suñu der bi bu yàqoo ci kanamu Donald Trump, yow la. Te gis nga lii bu ci Macky Sall ak Ousmane Sonko jàppul, États-Unis dinañ ko baan. Ak photo Tunkara ba mu nekkee ci kaso ba, ma wax leen lan ko bii mu dugg dara safu ko ci. Buzz kase moo ko ci dugal. Kii Tunkara la wala du Tunkara? Dama leen di laaj, kii Tunkara la wala du Tunkara? Ate leen dëgg sama gaay yi. Kii de moo bëgg nekk consul Amérique.